Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Préfet nee na ñi bëgg a def marche silencieuse nañu marche en arrière, marche dootul amee ci Ndakaaru. Moo tax ñëpp am ak raglu gu am tey, ndax dana mujj ci jàmm. Opposition bi ndax dañu yëngu-yëngal aar sunu élection daal, préfet nee na duñ fi marché. Ndax Sonko dañ koy wàcc ci semaine bi, suba am la ginnaaw suba la ca xew, journal bi bind ko laa lay nettali. Journal bi nee na président Macky Sall ak ñooñ ci gaayam yi dañuy ànd guddi bu suuf seddee dem wëri Ousmane Sonko, ndax dañoo bëgg réew mi dal. Li ñu bëgg nag ñoom ci seen diggante mooy ñu wàcc président Macky Sall mu doxal ab diir 2 at, ñu wàcc Sonko gaayam yi ñu mën a bokkaat ci élection yi di ñëw. Ndax Sonko nangu naam déet, loolu journal bi indiwu ko fenn. Waaye daal ki amal loolu moom mooy benn Mbàkke Mbàkke yi ñu ngi ciy tudd soxna Marème Faye Sall, Pierre Goudiaby Atepa, Alioune Tine. Intervention yi daal bari na. Nee na lan lañ ciy def ak lan moo ciy tukkee lii daal nee nañu am na. Waaw, ndax bi ñu defee jàngat ci sondage, Bassirou Diomaye Faye bokkuloon ci calcul président Bassirou Diomaye daal jege 40 ba 48% ci intention de vote yi. Waaw, Adji Sarr daal ne bu ñuy wàcc Ousmane Sonko mooy wax lépp menacé. Thierno Alassane Sall daal ne nangu loolu moom mooy diil ci kaw askan wi. Khalifa Ababacar Sall daal ne moom ak gaayam yi sax danoo dematul ci ay dialogue. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, ñaari président yowoon nee nañu ndaw yi Sénégal nañu bàyyi fitna yépp, taxaw xaar élection 15 décembre yii te dem wuy ji ca dialogue ba. Ah waaw, président Nigeria bi fa waroon a ñëw pour waxtaan ak président Macky Sall mujj naa fomm yegg si wut. Ah, Massaly moom ab fitalam la yor nekk Thiès di tiire waate mel net Massaly. Waa baax na, ñeen ak jàmm.